Radiyallahu anhu.
Doon fa yóbbu ay addiya wala lu mën a doon rek, am na lu ñu fa yónni woon, leetar la wala addiya wala lu mën a doon.
Est-ce que.
Cheikh Ibrahima ba mu leen gisee dañ leen: yéen ñii, bu ngeen doon jigéen ma ne sëy ngeen ba wanu lor.
Sëy ngeen.
Ba wanu lor.
Est-ce que.
Maanaam bu ngeen doon jigéen ma ne sëy ngeen ba biir. Ginnaaw jigéen moo mën a takkook borom këram. Ëmb toppe ko ca ko gis xam ko sàkk ak nooru laay.
Allahu akbar.
Maanaam dafa gis leer gi ne ci ñoom.
Waaw.
La ilaha.
Mu xam ni ñii am na kuñ taxoon.
Waaw.
Waaw.
Lamp ngor bi lu mu fa jëriñ?
Lamp ngor bi xanaa avion yi di xam fi ñu war a wàcc.
Ma ngo leer googu nag la Cheikh Ibra gis, la gis ci ñoom.
Ci gaa yi taxoo woon ak sëñ Tuba.
Waaw.
Radiyallahu anhu.
Ni leen nag damay jébbalu ci yéen, wa ilaa ngeen yóbbu ci ka ngeen fa ngeen jóge, wa ilaa ma jébbalu ci yéen.
Est-ce que.
Topp leen rek.
Yóbbu leen ma wala ma jébbalu ci yéen.
Waaw.
Xet ga dugg na ko.
Waaw, ndax ci loolu lay jàpp ba keroog muy àgg foofu jëm. Parfum bee ko xeeñ.
La ilaha illa.
Xet gi da leen topp ba keroog ñuy àgg, ñu won ko gaal gi ñu ko def, wa ilaa ñu won ko parfum bi.
Est-ce que.
Moo tax mu topp leen. Mu ànd ak ñoom ñëw ba jàkkaarloog moom.
Jàkkaarloo ko tedd ki.
Waaw. Waaye li gën a xoromu nag mooy la ma la waxoon léegi, dala ni la wax laa Muhammadi. Cheikh Ibra li ko Sëriñ Tuubaa tontu mosu koo tontu ku jëblu ci moom.
Est-ce que.
Ndax Cheikh Ibra néewtuwoon ci daara ji bi daara ji tas. Bi sëñ bi di wax naan ku fi jàng indiwoon na nga dellu, Cheikh Ibra néew foon de. Am na ñoo xam ne ma nga fa. Am na lu mu leen wan ba tax ñëpp ñëw bëgg doxe ni muy doxee. Am na ñoo wax loolu, waaye histoire moom li ma la wax léegi rek.
Kenn du ko tolee.
Waaw. Te yemul benn place.
Est-ce que.
Lu neex a ngi noonu, kenn du ko tolee.
Léegi bi loolu amee nag, bi mu ñëwee, li mu wax sëñ bi ak li ko sëñ bi tontu ci bis bi la amee woon mooy damaa bëgg a àgg ci yàlla.
Allahu akbar.
Xam nga loolu moom laaj na leneen moom.
Ah, dëgg la de.
Waaw, dama bëgg a àgg ci yàlla. Léegi mu des da koy nangul wala déet.
Maanaam Sëriñ Cheikh maam Sidi Ibrahima bi mu gisee Sëriñ Touba rek.
Loolu la ko wax.
Xam na ni kii laa doon seet.
Waaw, bi mu ko gisee rek tànki dafa damm, mu tàmbali raam.
Ci saasi.
Waaw. Ba mu gisee tànki dafa damm, xam nga nit da nga ko bëgg ba mu lëndëmal say bët.
Waaw.
Waaw.
Loolu daloon Yusufa.
Waaw.
Ca baay ba. Jooyu ko ba gumba.
Jooy ba bët ya dem.
Bëgg rek ko teg.
Ca fel du jàmm.
Waaye yàlla moom ab gis. Bi mu koy delloo si dafa yomb lool. Mu ne baay bi doom ji moo ko gis lowaat, te ñoom ñaar ñëpp ay yonent lañ.
Ndeysaan.
Waaw.
Bëgg.
Moo tax Cheikh Ibra bi mu gisee Serigne Touba nag.
Radiyallahu anhu.
Xamutul dara. Cheikh Ibra àgg na ci ba. Àgg na ci ba bi muy dem, bi muy toll ci wàcc ci daara ji. Bor sëñ bi di ko yeewi. Cheikh Ibra àgg na ci ba du dégg waxi sëñ bi.
Du dégg.
Du dégg ay waxam.
Lu tax?
Du dégg, bëgg gee tax du dégg, du dégg ku me buy dem buñ ko woowee danaan yaaram mu ne faal, mu ne ko ba jóguñu dem ku baax kat buy wax yaa may xam nga sëñ Tuubaa bëggoon yonent bi ba sukkar du saf ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi day sukkar ba mu li dégg rek noonu.
Allahu akbar.
Waa ki bëgg ki mu dégg ba am li mu bëgg ci moom. Waaye ki gis moom xanaa moom bu yaa fusut war naa mën am li mu bëgg.
Waaw, dëgg la de. Face à face.
Waaw, demal ci yonent mu indi la ci man.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi faatu bu am 1270 at. Xaama saran 1270. Cheikh bi ñu ne ko demal ci kii mu indi la, nga nekk Kajoor mu ne Bawol, wala ngeen bokk nekk Kajoor.
Est-ce que.
Kooku xanaa war naa am warta sooy nag.
Déedéet.
Demal ci diw mu indi la ci man, te keñ lay wax yéen ngi bokk dund, te kee moom faatu na moom. Boobu yonent bi newu fi. Bi mu ko gisee nag, Sëriñ Basiru mi wajuru Seex Mamadu Muntaxa mi mbindam ci xisa boobu ci Seex Ibra Faal ñëpp dañ koo doyloo. Ay xisaam sax lay wax, ndax moom da koo ñeme woon. Seex Ibra ci poojum Sëriñ Basiru la wàcce, la génn àddina.
Ndeysaan.
Ndax dafaa jaaroon rek mu téye ko, ndeke boobu day bëgg a wàcc. Dafa wax ni Xakaa xaleya muriduhul kabir. Nettali na ma kan moo ma nettali, mooy taalibeem bu mag ba. Nga xam ni min fursaani niyati tilwa cheikhihi. Nga xam ni tilwa, xam nga ci arab mooy nouveau. Mi ngi bokk ci gawar yu mag yee ba xaw a mel ni sax sëriñam ba. Mu ne ko kaay ma nettali li nga xam ne moom laa fasanteeg sa baay ci kóllëre ak jaayante. Xam nga kóllëre gi bu amutoon, bu sëñ bi demee, Cheikh du wut, du am benn sëriñ. Waaye kóllëre gi moo ko ci bàyyi ba tey, moo ñu dal ñun ñii. Ndax Yàlla teraanga ji doon defal na ko nit te ba mu fa jógee dafaa yem.
Waaw.
Dëgg la de.
Daawuda de ak ay ñooñam, nga xam ne weñ gu ñuul ci la ko Yàlla, moom la ko Yàlla tàggatoo, nga xam ne da koy lem te du ko tàngal.